Daal di ko topp, Ngoné.
Ñu dem ci Ousmane Sonko mi nga xam ne nag démb mandataire am ànd nag huissier de justice demaat foofee ci direction DGE, muy Direction générale des élections. Ñu gis nag la ko waral mooy décision de justice bi jógee ca tribunal bu grande instance bu Ndakaaru. Waaye gis nañu nag dafa ñibbiwaat loxoy kese, ndax demoon na fa ca altine ja, ñu ne yorul kayit gi, mu daal di delluwaat Assemblée nationale. Laata lañ ñëwaat démb ànd ak huissier de justice, ànd ak également décision de justice bi nga xam ne jóge na ci tribunal bu Ndakaaru ngir ñu délivrer ko fiche de parrainage, mu daal di koy wuti, ànd ak maître Ciré ak Clédor Ly, ànd ak également seen huissier de justice boobule. Waaye dañu gis ne moom ba mu ñëwee nag duggul, dañ ko ay daal mu dugg. Gis nañu comme ci image yi ni ko Sans Limite doon wane li nga xam ne jot na faa xew itam. Foog naa ne ñëpp daal dinañu koy gis, ñu bañ ne du dugg. Am na ku ñëw tam, muy le commissaire bu quatrième arrondissement, xool kayit yi nga xay xam ne huissier de justice bi téye na ko, duggaat ci biir mais génnul. Par la suite, comme maître ni mu ko expliqué démb ne ñëwoon na ànd ak ñoom, génnaat dem ndax dafa am yeneen yoo xam ne moom la doon def yi. Bi mu ñëwaatee nag la ñu gis ne mi ngi doon forcé ngir dugg ci biir. Malheureusement mujjeewul dugg. Def na conférence de presse, loolee dinañu ci dellusiwaat bu ñu noppee ci di. Waaye daal lu leen mën a wax mooy Commission électorale nationale autonome 1er novembre waxoon na ne waa Direction générale des élections ñu remettre fiche de parrainage Ousmane Sonko. Loolu itam mu ki dem na fa démb, Ayib Daffé, ànd ak huissier de justice. Maa leen di wax ne c'est la première pas la première fois mu dem ngir jëli fiche de parrainage yi nga xam ne dañ ko war a jox en tant que képp koo xam ne candidat nga à l'élection présidentielle, mais duggul. Li tax mu ñàkk dugg nag, peut-être que loolu moom mooy question bi.
Li tax mu ñàkk dugg, je pense que moom leeral na ko, mais au-delà de ça, ñàkk dugg bi, comme d'habitude en fait, boo xoolee même question la, même réponse la. Mais Albourakh, ni mu duggee ànd ak Maître Clédor Ly, jàpp ni Maître Clédor Ly xëy na bu ànd ak moom en tant que avocat, xëy na dina am, dinañ ko sax au moins dalal. C'est vrai que gis nañ Maître Clédor Ly mu xëccu pour dugg, mais Ayib Daffé ba léegi daal dara changé wul, on dirait.
Changement mënul am parce que fii lañ toog démb. Ma ne amuma yaakaar ni dinañ leen jox li nga xam ne mooy fiche de parrainage bi. Buñ leen dañ jox seen fiche, jox nañ leen ko bien avant. Mu duñ waru woon sax xaar décision bi jógee ca ginnaaw ba ñu jógee ca Ziguinchor. Waru woon sax xaar foofu, waru woon yegg fii nii. Buñ leen bëggoon jox seen fiche de parrainage, jox na leen ko bu yàgg. Mais nag li may wax à chaque fois, un honorable ñëw jël si li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage am, au moins boo ko joxul nga dugal ko, dalal ko, expliquer ko exactement ce qui se passe, comme ni ñu defoon la fois passée. Après ba ay demee benn bind nañ benn communiqué na lii la ñuy xaar, mais yooyu yëpp mën nañ cee ñàkk yegg. Recevoir ko, nga expliquer ko exactement lan moo xew. Nga ne ko lii ak lii moo tax mënuñ leen jox li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage bi. Boobaa ñoom dinañ comprendre te lii fa am yëpp, man jàpp naa ne mënoon na ñàkk. Mënoon na ñàkk ay xëccoo, kii taxaw fii di woote téléphone. Comme nekkuñ ci pays boo xam ne nii, c'est-à-dire nit ki amul droit jëli lu moom. Mais am nañ droit ñoom jëli leen jëli li nga xam ne mooy seen fiche de parrainage. Bu leen ko joxul, ñu recevoir leen, expliquer leen les faits. Ne leen lii moo tax mënuñ leen jox li nga xam ne mooy fiche de parrainage. Ñoom bu ñu génnee expliquer les gens ne ñoom kat bañ duggee ci biir lii moo tax joxuñ leen ko. Après ñu dem. Mais taxaw nañ fi pendant des heures, joxuñ leen ko.
Comme d'habitude d'ailleurs.
Comme d'habitude. Te buñ fa delluwaatee suba tamit lii moo fay amaat. Dinaa la man awma yaakaar ne ñii dana leen jox seen fiche de parrainage. Fu ma taxawoon dem fa laa taxawaat ba léegi.
D'accord, mi ngi noonu di leen fàttali yéen ngi ci seen émission Café Actu ci Sans Limites TV, di kontaan ci topp bi ngeen ñuy topp. Alors Ngoné, dafa mel ne nag moom gis nañ comme ni nga ko waxee sax ni dinañ ci ñëw, gis nañ muy xëccu ngir dugg moom Maître Clédor Ly, ban gis-gis nga ci am?
Laataa xëccu bi dañu nekkoon ci lu am solo, muy li nga xam ne DG def na ko démb, defati sax la ñu wax, muy bañ a jox fiche de parrainage mandataire bu Ousmane Sonko ak huissier am. Li mu commencé woon mu yàgg di ko wax, gis nañu litige bi mu tàmbalee ba léegi, DG fa mu ko mën a wax wala li muy argumenté moom mooy ne dafay invoquer que les faits, mooy décision de justice yi ne sont pas définitives. État am na droit def pourvoi en cassation. Démb fii la ñu wax ne agence judiciaire de l'État ba jamono ji ñu wax ak yéen, naam yoon may na ko 10 fan, mais ba tey déposé ko ba ñuy wax wàllum dilatoire ak yooyu.
Léegi ni ñu ko waxee par voie de presse, yow nga jot ci, keneen ak keneen jot ci, lan moo tax mënuñu ko recevoir le mandataire?
Expliquer.
Yeneen i mandataire ñu ngi fay dugg. Boo fa taxawee di nga xam kii day dugg, mandataire la. Mandataire bu ñëw yore décision de justice, ànd ak huissier de justice. Ci ay kàddu yu mu doon wax, nee na ñu ngi ko doon jéem a neexal ne ko da ngay dugg, mais si huissier du dugg. Mais huissier bu ñëw présente sa carte pour ne moom huissier la. Yow nga nekk force de l'ordre boo xam ne mun nga lire te kii xam nga ne li ko fi andi, bu fa am woon soxla.
Du fa ñëw.
Du fa ñëw. Ñi fay romb di dem, ku nekk ak soxla bi nga xam dafa fay andi. Parce que déjà démb ñoom bu ñu taxawee gis ne ñuy dugg ñuy génn, ñooñu beneen activité moo leen fa andi. Mais kii dafa am lu ko tax a dem direction générale des élections, am lu ko tax a dem daaf. Mais man pour man ñàkk ko recevoir parce que amoo argument boo ko wax. Argument bi ñuy wax naan ay décision bi c'est pas définitive, pourvoi en cassation. Mais yow da nga mën a nekk juge, nekk parti ne yaay àtte, yow yaay joxe. Yow lu ñu la wax, xam nga ku nekk dafa am pàcc bu ñu ci am. Sénat dafa am processus boo xam daf ko ciy joué, DGE am loo xam daf ko ciy joué, Cour suprême am lu mu ciy joué, Conseil constitutionnel foofu mooy.
Daj dëpp gi.
C'est le sommet. Foofu kooku mooy xool ki muy tànn ak ku mu dul tànn.
Tout à fait.
Léegi yow ana yow nga bëgg jël place su Conseil constitutionnel. Décision bi c'est pas définitive, mais décision de justice génn na buy wax ne Sonko nañ ko réintégrer ci liste électorale yi. Yow nga war a jël fiche de parrainage bi ak clé USB am jox ko mandataire ne ko demal. Léegi moom na dem wuti en attendant décision de justice bi génn. Xam nga dafa am leen ñoo xam dañoo xaw a naafeq naan ay DGE mënul jox Ousmane Sonko fiche de parrainage ak yooyu, fan lañ ko teg?
Ok.
Ñoom bu ñu waxee ne ñoom mënuñu wax fu ñu ko teg fu dëgër foo xam ne tey ku ko dégg di nga xam ne kii li moo tax mu teg manque d'argument moo tax Thiendella Fall du recevoir mandataire bu Ousmane Sonko.
D'accord.
Kii di huissier de justice bi, lan mooy liggéeyam?
Ñëw seetlu.
Constater.
Oui, tout à fait.
Ayib bu duggee, est-ce que moom Ayib il est assermenté ba mën a génn di wax huissier de justice bi lii ak lii ak lii ngay bind?
Non, non.
Huissier de justice mooy dugg ci biir.
Tout à fait.
La ñu ko wax mu bind. Def ko sous procès verbal. Bu ëllëgee bu ñuy dem déposer seen ay mbir, ñu joxe ne lii nii ak nii la demee woon, parce que yaa ngi gis ce qui se passe ci bunt bi yépp, huissier bi mu ngi koy bind. Léegi mu nekk beneen pàcc. Da nga wax léegi ne yaakaaroon ne ñu jox ko fiche de Parrainage.
fiche de parrainage.
Ci même siège boobu lay dem. Parce que ki àtte Ziguinchor ak ki àtte Dakar, yàgg naa la wax, ñoo bokk même fu ñu jàngee, ñoo bokk même code pénal bu ñu jàng, ñoo bokk même code de procédure pénale bu ñu jàng. Kon ki àtte Ziguinchor bu àttee, ki àtte Dakar ñëw àtte la ki àtte woon Ziguinchor àtte, yow da ngay gëm Yàlla lii nga xam ne kii moom na ko nekk lu mu lay ñaan, nekk lu mu lay commandé. Juge moo wax. Léegi nag bu ñu demee ba décision de justice, ay acte gën leen fort, bu yeboo ku nekk jël sa Responsabilité.
Sa responsabilité. Ouais.
D'accord.
Bu nee ba ay neexal di ci am.
Voilà.
Non, du neexal, xam nga looy ñaan. Mun nga neexal kuy tàllal loxo.
Mais sama question
Bu la neexee nga neexalaate.
Neexal ko quoi pour dugal ko.
Mais mais ki dafa ñëw ak xam nga
Ndax moom bu duggee te huissier bi duggul, y a problème.
Ayib dafa téye kayit.
Oui.
Décision de justice bi génn. Huissier de justice bi ñëw téye ko. Yaa ngi seen ci image yi démb, police, commissaire bu police quatrième dafa ñëw wax ak moom, mu ubbil ko li mu téye, mu lire première page bi, dugg, génnaatul ba ñuy ñibbi.
D'accord. Alpha. Bon, man image yi daf may xaw a fàttali Maître El Hadj Diouf bi muy layal Hissène Habré. Bi muy wiiri di xëccoo.